Ni nga xamante ni moom la ñuy facturer te par weer lañ koy defee, weer bi bu ñëwee da ngay recommencer à zéro. Alors mu amoon nag benn tranche bu ci yokku boo xam ni nit ñi dañu xawoon seetlu tuuti ni facture yi wala woyofal bi ni muy courant bi di demee xaw na gaaw tuuti. Président ni nañ ko xool bu baax. Biñ ko xoolee, mu digal ñu ni ñu nañu dindi troisième tranche boobu. Donc woyofal bi day dellu fa mu nekkoon. May leeral foofu tamit ni muy woyofal wala post paiement, état bi dafay gunge ñii nga xamante ni ñoom ñooy client wu Senelec. Tey ba fi ñuy wax ni facturé wuñu normalement ki nga xam ni mooy consommé, parce que tey bu ñu ko facturé woon normalement, facture yi du toll fii, dina ëpp fii lu gën a bari niñ ko gisee nii tey. Tey mën nga jàpp ni 20 dërëm yoo xam ne consommé nga ko ci wàllu électricité, jàppal ni 12 état bi moom moo ko ci dugal ngir jàppale la.
Antoine Félix Diome. Waa ASCOSEN di kuréel gu ëmb ay way jëfandiku, jaaree ko ca kañu teftal ca njiit la, Momath Cissé, moom ñu ngi koy rafetlu ndax ne nu daal lii dana bokk ci liy wàññi njëgu courant bi. Ñu teewlu ko.
Association de consommateur bi, surtout ASCOSEN bi ma bokk, dafa monté woon au créneau wane ne yëf yi dafa cher trop te mu ngi gën a chéré ci troisième tranche bi. Ndax boo xoolee troisième tranche nga comparé ko ak première tranche bi, c'est du simple au double, maanaam daf ko doublé. Te yegg ci troisième tranche bi nag dafa yomboon trop, parce que bu ñu ne la 0 ba 150 mooy première tranche, 250 troisième tranche, nga romb ko rek yaa ngi ci troisième tranche. Mu am nag ay yu bëri yoo xam ne dañ koy taxañ ci biir, consommateur bi war ko fay.
Mooy ñi daan fay par exemple ay factures yu dem ba ñaata, troisième tranche boobu ñuy supprimer?
0 ba 150 boobu presque moins de 15 000 la. Boo demee ba 250 nga ëppale 15 000, mooy ñi nga xam ne dañ dem ba 50 000. Loolu boo amee rek frigo, am ay lampe, climatiseur sax waxi na pour nga dugg ci dafa yomb trop. Boo ko xoolee, presque consommateur Senelec képp ñoo monté au créneau, gisoon seen facture ne dafa tàngoor wi amoon na te sedd baa ngi. Normalement li ñuy wax bu ñu ko jëfee, suñu facture vraiment dana gën a wàññeeku trop, ndax sedd bi dana ko gën a dimbale ba nga xam ne xëy na ñu doon taal climatiseur dootuñ ko taalati. Doon daal muy mesure boo xam ne ñu ngi doon xaar ñu def ko, ndax bu fekkee ne dañu dindi rocc 1 milliard ci subvention bi, ndimbal bi, kooku ki ko mën a def rek mooy président de la République. Président de la République moom itam moo jëlaat décision bi, wane ne, dégg nga maam, joxe instruction ñu dindi troisième tranche. Au début dañ ne une augmentation yoo xam ne de 17 % la, parce que réajustement tarifaire la ñu waxoon. Ñoom sax dañ ko xawoon a waxal ne réajustement tarifaire d'une augmentation de 17 %.
Oumy Ndour moom moo fi sooke woon pétition ngir ñaawlu courant bu cher bi. Moom nee na nag bu ñu tàccoogum, nañu xaar ba gis, te nag dafa jàpp ne warul yem rek ci wolofal yi, nañ ko yaatal ba ñu amee compteur normal. Ñu teewlu ko.
Commission bi mooy fixé njëgu électricité Sénégal, donc dañuy bàyyi ba commission bi dëggal li ministre bi wax tey. Donc bu ko dëggalee, ñu mën a xam ndax loolu dina am wala du am. Mais ak lu mënti am, nañu xam ne début solution la rek, maanaam calmant la ñu jox daal, mais joxuñ ñu garab gi nga xam ne mooy faj jàngoro. Ndax lu tax ma wax loolu mooy ne nee nañu woyofal bi, troisième tranche bi dañ koy dindi. Waaye léegi kon ñun ñi nga xam ne ñun dañu yor compteur yi jot facture 2 weer yu nekk, donc ñun moom dañuy continuer di fay yu cher yi ñu doon fay. Donc coow li jeexagul de. Surtout combat bi mooy ñu ngi déglu commission bi. Fi mu toll nii, commission bi nee na ñu dañuy ubbi enquête, xool lu waral askan wi di ñaxtu ci njëg yi leen Senelec gàll seen los. Commission bi, enquête boobu muy mëne, du moom moo koy mëne, auditeur externe moo koy mëne, un cabinet indépendant. Léegi nag tàmbali nañu liggéey bi jëm ci recruter kooku. Ñun yaakaar nañ ne li ñu nar a jox tontu ci laaj yi ñuy laaj ci li waral suñu facture yokk, tontu bi foofu lay jóge ci liggéeyu kooku. Donc ñun ñu ngi ci wekk suñu yaakaar yëpp. Yaakaar na nag bu génnee ba mu leer ne Senelec li mu def tayeef la, nguur gi ak commission bi dinañ ci jël ay matuwaay yu mat, ndax prix électricité bi cher na Sénégal, mënuñu ci boole nag Senelec wéy di ñu fay looloo xam ne ñun lakkuñu ko ci courant.
Mu nekkoon Oumy Ndour. Ñu des ci Assemblée nationale nga xamante ni démb it la ñu doon càmbar budget ministère transport aérien. Lim ba ëpp na 17 milliards. Situation Air Sénégal nag bokkoon na ci li ëpp ci lañ fa waxtaanee. Ministre ba mu jëlee kaddu nee na dana am benn plan d'investissement boo xamante ni daañu ko dégg jagleel compagnie boobu nga xamante ni Air Sénégal la ko moom. Mohamed Diop.
Député yi, situation Air Sénégal soxal na leen bu baax a baax. Député Alioune Guèye di ñaawlu taxawaay ak yorinu compagnie nationale bi nga xamee ne am na ay lignes yu bari yoo xam ne jamono ji sax dañ ko mujj dakkal la. Bara Gaye moom li ko métti mooy instabilité institutionnelle ak directeur généraux yu bari yi nga xam ne ñett lañ ci tabagum bi ñu sampee société bi ba léegi atum 2016.
Bu weesoo Air Sénégal, député Sanou Dione wax na tamit ci ñàkk rentabilité aéroport Blaise Diagne bu Diass bi nga xamee ne ay jafe-jafe nen la. Lii yépp nag dina tax li nga xamee ne moom mooy bëgg-bëgg président de la République def Sénégal ab hub aéroportuaire muy doon loo xam ne dina jafe am. Ministre des Transports aériens nee na am na ay jafe-jafe nag ci secteur bi, rawatina ci Air Sénégal, waaye nag bëgg na ñépp jàppale li nga xamee ne mooy compagnie bi ngir mu jëm ci kanam. État bi sax def na ci loxoom ak programme d'investissement boo xam ne ngir suqali bu baax a baax pavillon national bi. Maître Antoine Mbengue nee na juróomi avion yu yees compagnie bi état bi dina ko jëndal, ñu tàmbale ko janvier atum 2024. Lu jëm ci wàllum pèlerinage bi tamit soxal na Air Sénégal, ndax atum ren 50% pèlerin yi compagnie bi moo leen di yóbbu ñu aji ci Makka. Député yi nag, gannaaw bu ñu waxee seen njàmbat yépp, voté nañ à la majorité budget bu ministère des Transports aériens et du Développement des infrastructures aéroportuaires, mu toll ci 17 milliards yu teg 154.
Mohamed Jo Diop. Ismaïla Madior Fall moom itam ma nga woon ci Assemblée nationale ngir défendre budget. Moom ministre gi ñu dénk affaires étrangères nee na ba fii daal amul benn consulat boo xamante ni tëj nañ ko ci fi Sénégal teew ci àdduna si, ndax fitna gi fi amoon ci weeru juin gi weesu. Ismaïla Madior Fall xibaar na sax ne ci janvier 2004 daañu inauguré consulat ga ca Barcelone. Ñu teewlu ko.
Budget bi dinañ ci góorgóorlu chaque fois pour rapatrier ay conteneurs, waaye gis nañu ne budget bi du doy. Loolu moo tax fi nekk nii ñu ngi xalaat benn solution bu am solo. Solution yooyu bokk na ci ñu ne dañuy jël léegi benn assurance boo xam ne suñ ko defee du état bi moo koy jël léegi suñuy rapatrier bi ci àgg ngeen xaalis bi jeex. Déedéet, dañuy jël xaalis bi dugal ko ci biir assurance pour jàppale leen. Solution yi bokk na ci tamit ñu waxtaan ak réew yi nga xamante ni am na ay association yu organisé pour jël loolu en charge. Donc loolu incha Allah dinañ ci indi saafara pour problème boobu. Am na laaj bi laaj aussi ci consulat yi. Foofu tamit je crois que wax ji war na leer. Fi mu nekk nii amul consulat boo xamante ni tëj na, amul. Ñiy wax loolu dañu xamul lu xew. Bi mujjee woon consulat New York la, le 15 novembre ubbi na. Dëgg la nag, biñ ko tojee yàq ko, am na consulat yoo xamante ni tëjoon nañ leen pour defaraat leen, waaye du pour leneen. Tey li ñu war a jàpp mooy consulat yooyu yëpp ubbi waat na. Am na tamit ñu wax ne Espagne soo demee ñu bari Barcelone lañu dëkk. Moo tax Sénégal dina ubbi benn consulat bu nekk Barcelone. Janvier 2024 dinañ ñëw ne consulat bi dina commencé di fonctionner. Am na lu bari loo xamante ni wax nañ ko ci immigration, ci migration irrégulière. Dama bëgg a wax rek ne migration irrégulière ba leen ma loolu du lu bees Sénégal, yàgg na am. Wax nañ ko, Sénégalais yi dañoo bëgg tukki, Sénégalais yi ay tukkikat lañu. Barça Barsax. Donc loolu yàgg na Sénégal. Dafa nekk nag loo xam ne buñ ko politiser mooy di ko politiquer, loolu baaxul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dem ca Pikine gannaaw ba nga xamante ni SOS village d'enfants mu ngi doon amal ab ndaje foofu démb. Nee na xale yi nga xamante ni daal gisuñu seen wajur bu góor, seen lim ëpp na 1200. Ñu ci ëpp ci ñoom nag di subir violence ci jamono ji. Loolu démb lañ ko xamle ci journée gi ñu jagleeloon àq ak yelleefu tout tànk yi. Salamata Ousmane Diallo.
Ñu bëri ci ñoom ay ndongay daaro la ñuy daal di nekk, wala yenn ci ay xale yoo xam ni dañuy dund ay problème yoo xam ni seen yoon nekku ca. Fatou Bintou Sow, 15 at la am, moom moo yor communication club communal bu Pikine Est Ginnaaw Raay Sud. Mu ngi daal di citeel yenn cas exemple fii ci Pikine.
Fàkk maa ni la ñuy gën a accueillir. Waaw, koo xam ne dafa séparé woon ay parents wam, papam yóbbu ko daara mu nekk fa, mais dañ ko tànn tëj ci benn cage, genre dañ ko doon traité comme animal, du lekk su génnee pour dem yalwaani ji la su.
Fatou Bintou Sow di wéyal ay kàddoom di waxal xale yi, ñoom la ñuy sàkku rek mooy nguur gi di leen gën a may nopp.
Ñun xale wax lañu mën, suñu waxee ñoom ñooñu si mën a jàppale pour ñu mën a def loolu noonu ñuy wax.
Ibrahima Sori Bangoura moom moo yor projet SOS village d'enfants, mu ngi daal di ñëwaat ci limuk xale yi nga xam ni kuréel googee mu ngi leen di toppatoo fii ci département bu Pikine.
Mooy ki nga xam ne dafa perdre prise en charge parentale am, ñu yóbbu ko sunu village yi di ko toppatoo. Am nañ 1250 bénéficiaires directs dans notre programme à Pikine. Message yu gën a ràññeeku ci lu fi xale yi wax mooy yëg-yëg bu nu am ca la xew ca Gaza. Gone yi dañ cee wax yoo xam ne ni ci ay gone yu ni yuy faat ca foofu.
Loolu préoccupé na leen. Waxaat leen tamit seen préoccupation ci li nga xam ne ni mooy li nga xam ne ni gone yu ñuy yéegal ci gaal yi ñuy dem.
Ba tey lu jëm ci wàllu màggal bëccëg bi ñu jagleel ak yelleefu xale yi, SOS Village d'enfants daal di dajale ci gaaw gi ay téeméeri téeméeri ndaw fii ci Pikine ngir daal di màggal boobu léeg bëccëg. Ci loole sax nag ñoom xale yi daal di ci potoxlu di ca way ak fecc. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Diggante janvier ak octobre 2023 fii ci Sénégal lim nañu it lu jege 1000 kaaw fitna yoo xamante ni soxna yi la ñu koy def. Am nay cas yu bëri yoo nga xamante ni dafa jëm ci wàllum koom ak xeetu violence wu nekk. Loolu nag AJS, association des juristes sénégalaises, moo ko siiwal démb ci bi muy amal journée de consultation gratuite fële ca Kër Massar. Aminata Ba.
Lu ëpp 800 cas de violence basée sur le genre lañ daal di nemmeeku ren ji ci biir réew mi, nekk lu association bi ëmb juriste sénégalais yi daal di xamle. Docteur Zeynab Kane di vice présidente bi.
829 cas de violence, violence sexuelle moo ci ëpp, maanaam violence yu jëm ci wàllu sëy, moo xam viol wala pédophilie wala détournement de mineur. Waaye violence économique aussi am nañ ci ay 200 cas. Li ñu tuddee violence physique mooy xeex, coups et blessures volontaires, meurtre wala yu mel noonu, loolu tam am nañ ci 132 cas. Am nañ également violence psychologique, violence morale yoo xam ne am nañ ci quelque chose comme ay 80 et quelques cas. Loolu lu muy wane rek mooy mbir mi mi ngi ci biir gox goxaan yi.
Yi les femmes juristes bëgg nag ñu daal di teg ay daan ngir xeex yi la ñaawteef yi nga xamante ne li ko waral dafa bëri.
Prévention d'abord, maanaam moytu, ku ne sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot. Nan la ñuy def ba ñuy def ñaawtee fi ñu mën leen a jébaane leen, yóbbu leen fa mbaxana doone benn ci yoon, daan yi nga xam ne moom la yoon teg ñu mën ko teg seen kaw. Waaye beneen bi ci des moom mooy ñu lëkkale suñu doole, gën a waxtaan. Bokk na ci li andi mettital mooy jëfandikoo lu mel ni sàngara, lu mel ni yenn xeeti sineebar yi, waaye dëkkuwaay yu xat yi, li ñuy wax promiscuité, yooyu tam day andi ay xeetu mettital. Waaye li ñuy tuddee maanaam ñàkk a nawloo wante ci biir kër yi.
Ci ces jours d'activisme, association bi ëmb juriste sénégalaise bëgg nag wër ay région yu bëri ngir daal di waxtaan, waaye itam sensibiliser askan wi ci yile xeetu ñaawteef. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Campagne um njaayum gerte gi, xam ngeen ne kilogramme bi nag mu di prix plancher, ñu ngi ko jàpp ci 280. Conseil des ministres war ko valider. Waaye nag ñii di ay producteurs, ñoom nee nañu boo xooloo loolee daal dafa néew lool. Ba noppi li leen si sax gën a métti moo di ba ñu koy waxtaanee boole wuñ leen ci. Li ñu bëgg daal ñu fixer prix bi moo di diggante 300 wala boog sax 400 francs. Mamadou Omar Ba.
Wax dëgg Yàlla, ren suñu yaakaar dafa yàqoogum de. Tas na complètement laa wax, tas na, baykat yëpp a mer nag. Baykat
Collectif bi ëmb baykat yi nekk ci bassin arachidier yi nee nañ dañ leen fàtte ci prix bi ndaxte tekkiwul dara daanaka. Pape Biram Diagne mooy njiit li.
Prix gerte ñun ñu ngi ko doon séentu entre 300, 350 wala dem 400, ndax lu mu yàgg-yàgg foofu laay mujjaat. Suñu ne ay prix plancher 280, am nañ ci mbettal lool, lañ doon séentu du lii moom, wax dëgg Yàlla.
Dërëm biñ ci
Jiw, xool sa engrais, xool surga bi ngay bayloo, xool activité yi ngay def lépp ba keroog ngay bàcc sa gerte. Boo ko jëloon te estimé ko, kilo gerte daf lay romb 280. Te leer na ñëpp ñëpp, benn hectare gerte fi ne boo ko bëggee bay, ñi si ëpp amuñu ay tool, 10 000 ngay luyee tool. Mbindaan mënoo ko am moins de 250. Mbindaan bi da nga koy dundal, da ngay jënd engrais bu seer, jënd engrais bi ma wax de Yàlla wàññi nañ ko daaw, mais seer na si gerte. Ko defee nag yow nga def sa calcul ba pare, da ngay daanu. Xam naa ñi ñuy defal prix calculé wuñ moom li ñuy dépensé.
Ñoom nag ñu ne dañ leen waroon boole ci mbir mi.
Avant ñuy fixé ci, war nañ def tournée nationale pour ñu xool situation gerte gi ak nu mu tëddee, ñu laaj nit ñi. Mais tëb tëb rek dem fixé seen prix 280. Kilo kemb su jaree 1250 francs, nga jël tool jël mbindaan 350, kooku paysan bi nan la ci mën a def ba génn ci loolu?
Gros producteurs yi di am njort ni njëg bi dinañ ko yokk mu jóge ci 280 yi ñu ko tënk. Ñoom nag ñu ne comité national interprofessionnel de l'arachide waxul benn yoon ci seen kàddu.
Kuréel gi nga xamante ni moom la ñu duppee Vacances vertes, ay soxnaa ca nekk. Ñoom nag ñu ngi doon amal ab dox niki démb, doxub ñaxtu ngir sàkku ci réewi Afrique yi ñi leen jiite rawatina ñu respecté accord yi nga xamante ni moom moo tukkee woon ca ndaje ga doon am ca Paris jëm ci climat bi. Vacances vertes di sàkku ci dirigeant africain yi ngir COP 28 bi di ñëw daal ñu fexe défendre ci intérêt yi Afrique bu baax a baax. Ami Ngom.
Ay.
Yile jigéen di xeex ngir sàmm alam gi, lanu bëgg rek moo di ñu ñongal li nga xamante ni moo di jaww ji. Gannaaw bi ñu bàyyee xel danger yi nga xamante ni ay rapport yu bëri xamle nañu ko, yile jigéen di woote ab coppite. Khady Camara mooy président bu association Vacances Vertes.
Rapport yu bëri dafa génn, te rapport yooyu li muy wax dalul xel. Bu fekkente ne dañoo toog rek ne nee nañ ñu siècle bi di jeex dañ doon viser 1,5, waaye boo moytuwul dinañ dem ba 2,9. Loolu nag mooy maara daytaale, mooy xanaa dañuy ñor.
Ñu ngi woo njiiti réew yi nga xamante ni ñoo war a dem ca COP 28 ngir nag ñu défendre intérêt Afrique, waaye itam ngir nag ñu respecter li nga xamante ni moo di accord yi ñu xaatimoon ca Paris jëm ci wàllum climat.
Ñu bëgg suñu gouvernant yi nga xamante ne ñoo nekk fii, bu ñu demee ci COP 28 ba, ñu daal di xamal ne waa décideurs ya fa nekk que Afrique sonn na, rawatina jigéen ñi, et que ñoom lépp lu ñu waxante woon ak ñun ci accord de Paris respecté wuñ ko. Engagement yi dañ koo war a respecté.
Massi Dibé nekkaloon ONG bi di Natural Justice di xamle njeexital yi nga xamante ni coppite jaww ji daf koy am jëm ci jigéen ñi.
Il est établi que les femmes
Ñëpp xam nañ ni jigéen ñi ñooy dund li ëpp ci yàqu-yàqu jaww ji. Moo tax marche bi li ñu ci jublu mooy taxawal ab kuréel gu dëgër ngir ñu mën a dëgg baatu jigéen ñi.
Faire entendre la voix des communautés, plus précisément celle des femmes africaines.
Li jigéen jàpp ni war nañoo wut ay saafara ci problème bi nga xamante ni moo ñeel jaww ji, te li nu mel sax dana mën a jàppale jigéen ñi wala ndaw ñi nga xamante ni dañuy dem ci mbëkk mi.
Jërëjëf Ami Ngom. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali laata ñuy jébbal Youssouf Bodian léegi mu dégtal leen sport weekend. Xibaar bu neex bi ñeel consommateur yi: ministre gi ñu denk courant bi, Antoine Félix Diome, nee na troisième tranche woyofal bi day deñ. Dogal gi njiitu réew mi moo ko jël. Antoine Diome yeggee ko député yi démb ci bi ñu koy woteel budget. Xale yi seen waajur abandonné, seeni lim ëpp na 1200. SOS Village d'enfants moo joxe xibaar bi ne xale yooyu de gisuñu seeni papa. Mu dina xeetu violence bu ñu nekk di dund, soxna yi it ak violence gi ñu leen dëkkee def fii ci Sénégal. Diggante janvier ak octobre 2023 lim nañ ci li ëpp junniy cas. Campagne um njaayum gerte gi, njëgu kilogramme bi xam ngeen ne ñu ngi ko fixé ci 56 dërëm. Conseil des ministres nag war ko valider, waaye ñi di producteurs yi ñoom nee nañu loolu ñu fixé ne njëgu kilogramme bi néew na lool. Ba noppi sax li leen ci gën a motti mooy bañ koy waxtaanee boole wuñ ñu leen ci. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam moo fare woon ci machine bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu.